Salaamaaleykum mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan TMS TV, dalati leen ak jàmm ci seen télévision buy feeñal lépp lu nëbbu làmboog njëriñ. Ngeen gis nag ñu ngi seen reportage Ndogu Moulé, macha Allah. Ngeen gis nag nekk tey 25e jour ci weeru koor, maanaam 25 fan ci weeru koor bi, mu tombeek nag vendredi 7 mai 2021. Ngeen gis nag waa membre association bi Daaru Laay ñu ngi ci mburu yi, macha Allah, ñu ngi nekk di beurre, di def chocolat, def mayonnaise ngir rek ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw, incha Allah, bu soobee Yàlla ñu bokk ak ñoom ndog bi comme saa su ne. 250 baguettes nga xam ne boo ko xaajee mu nekk 500 donc personnes yoo xam ne mën nañ dogu ak ñun. Ngeen gis nag démb moo doon laylatu xadar bi ci jeudi bi, ngeen gis ni mu fa demee, ñu laylatu xadar ba fajar ba bër set terewul ñu ñëwaat tey nag nekk ci mbirum ndogu yi. Alors di sant rek di gërëm ki nga xam ne moo di xalif général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle, the king of all the kings, mi nga xam ne saa su ne mu ngi rek wéy di def li nga xam ne mooy jëmale askan bi kanam, mooy jëmale alxuraan kanam, mooy jëmale l'islam kanam. Kon des leen ak ñun ci TMS TV, dinañ ñëwaat ak yéen ci heure dog bi ci ay impression ñi nga xam ne ñooy ñëw bokk ak ñun ndogu bi.
Xaaral ba heure bi dama toog.
Alors ñu nekk toujours ci seen reportage Ndogu Moulé, ñu gis nag vraiment xale yi nga xam ne chaque jour dañ fiy ñëw rek di ndogu seeg ñun. Dañ leen di daal di tàllal micro bi rek, laaj leen seen xel ak seen xalaat par rapport li nga xam ne moo fi xewee chaque jour. Kon booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci TMS bi. Tur beeg sant bi?
Waaw, man la Moussa Kane laa sant.
Moussa Kane, yow yaa ngi ñëw di bokk ak ñun chaque jour ndog bi fii, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, fii moom ndog yi chaque jour maa ngi ñëw di ndog si moom. Li ma gis fii moom, waaw, teraanga bëri na daal, loolu laa mën a wax, waaw.
Lan ngay wax ci ki nga xam ne moo koy def, maanaam Thierno Moule Sow?
Kooku moom li may wax ci moom, ah, yàlla na ko Yàlla fay xolam quoi. Waaw, yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Alors kon ñu ngi lay jaajëfal. Ngeen nekk toujours ci TMS TV. Xam naa dañuy dem rek xool beneen xale. Alors booy, yéen a ngi toog di xaar ndogu bi chaque jour, yéen a ngi ñëw, n'est-ce pas? Lan ngeen di wax ci ndogu bi?
Ndox bi neex na. Waaw.
Macha Allah. Alors chaque jour yaa ngi ñëw di ndogu si fii?
Waaw.
Lan ngay wax ci kii nga xam ne mooy joxe ndog?
Ñu ngi koy ñaan rek mu yàgg fi, waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal. Alors mu nekk seen reportage Ndogu Moulé. Alors nous sommes toujours dans votre reportage Ndogu Moulé. Alors nous voulons juste parler à quelques amis qui sont là. Vraiment ñu nekk ak sunu xar yi nga xam ne macha Allah ñu ngi fii chaque jour di ñëw di ndogo seeg ñun, parce que bu ñu ñëwutoon aussi du ñu neex, parce que ndogo bi dañ koy joxe pour nit ñi ñëw bokk kook ñun. Macha Allah, ñoom ñu ngi ñëw nii taxaw, ñu ngi leen di jox kàddu gi, di leen laaj seen xel ak seen xalaat ci li nga xam ne moo fi xew. Kon sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la dalal ci TMS bi. Tur beeg sant bi?
Moussa Cissé.
Moussa Cissé, lan ngay wax ci ndogu bi nga xam ne moom moo fi am chaque jour?
Ndogu li de, ba weeru koor bi commencé ba tey man fi leen ndogo, mais dañu kontaan ci loolu, di sant Yàlla bu baax a baax.
Weeru koor bi commencé ba léegi yaa ngi ndogu fii?
Maa ngi ndogu sa fii, di sant Yàlla bu baax a baax nag, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, gën a yokk xéwal gi. Yàlla na ko li mu nekk, Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Barke Sëñ Tuubaa, dafa nekk koo xamante ni yombut si Sénégal gi toll nii, te ñun waa Sénégal dañuy soxla ku mel nii nga xamante day am di dimbali si mbokk, dafa baax. Bu doon ñëpp def nii konoon tumuraange du am, ñàkk du am. Kon dañuy sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla doole xéwal gi, Yàlla yokk man-man bi, sépp loo xam ne mu ngi si jublu, Yàlla na suñu borom teg loxo ba lépp jàppandal, defal ko mboolem jullit. Barke Sëñ Sall, dañu kontaan daal, kontaan nañ trop, macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu xool sa xarit yi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la dalal ci TMS TV. Tur beeg sant?
Ibrahima Cissé.
Ibrahima Cissé, waaw. Cissé yi moom, man Samb laa sant de, mbaa Cissé yi moom bëgguñu mburu ah.
Ñoom moom fii grand. Oui.
Lan ngay wax ci ndogu bi nga xam ne chaque jour yaa ngi koy bokk ak ñun?
Non, vraiment ndogu li moom dañ ci kontaan quoi. Chaque jour dañu ñëw, dañuy defal ñu lekk ba suur, naan ba mandi.
Waaw, macha Allah daal, kontaan nañ daal si affaire daal vraiment. Thierno Moulay, yal na ko Yàlla yàggal rek suñu kanam, may ko wér, fan wu gudd daal, macha Allah.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu dem ak sunu beneen mbokk mi, ñu lay laaj tur beeg sant bi.
Milk Zo. Milk Zo. Cissé. Donc ñu ñëpp ay mbokk lañu quoi. Waaw, ok, kon waaw, bàyyi nañ la ko sàmm.
Lan ngeen di wax ci ndogu mi nga xam ne yéen a ngi koy bokk?
Waaw, contentement aussi di remercier Thierno Moule Sow, parce que aussi koo xam-xam ko, c'est un homme social. Moom moo fi débloqué woon une vingtaine de millions di distribuer ko sa population locale. Donc loolu contentement la ak fierté la quoi. Waaw. Après démb aussi teewoon nañ Laylatul Xadr bi. Boo xoolee invité nañ fi Oustaz Taïb Socé ak Moustapha Mbaye. Donc ñoo xamante ni ay nitu diine lañ ci biir Sénégal, ñoo ñun xam nañ leen. Comprendre? Donc fii démb fi lañ nekk ba ay 5 heures du matin, fii lañ reeree, fii lañ xëddee, naan fi ay affaire. Donc kontaan nañ daal ci Thierno Moule Sow. Voilà, moom daal moom mooy kullu traiteur médecine traditionnelle. Waaw, ñun moom lañ gëm quoi.
Alors, donc vous avez entendu donc ces gens vraiment, ces gens qui sont venus tout simplement couper le jeûne avec nous. Donc ils sont vraiment contents et fiers du Khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle, the king of all the kings. Alors vous l'avez entendu et vous l'avez suivi hier. Donc c'était juste le Laylatul Qadr et ça s'est très bien passé, comme vous l'avez donc entendu et comme vous l'avez suivi avec nous. Vous voyez ces gens qui sont vraiment fiers de Thierno Moule Sow et qui ne cessent de prier pour Thierno Moule Sow, le Khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle, the king of all the kings. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, this is what is happening on TMS TV, your favorite channel, the channel showing every time what is here. And we are with, you know, Ndogu Moule. You see then guys that are coming so as to share the Ndogu with us, and they are so happy, you know, just coming every day and then praying a lot for Thierno Moule Sow, the Khalife General of the Jinns, the king of all the kings.
Abubakar.
Xoolal, jox ma borom camion bi, jox ma borom camion bi, jox ma borom camion bi, jox ma borom camion bi. Oh, kaay kaay. Jëlal borom camion bi, jëlal borom camion bi. Wàcc leen nangu. Jëlal bii nii, am, jël, jëlal. Waaw, ñaari kaas la, jëlal beneen bi. Joxal booy bi. Mburu am na, mburu baa ngi ne. Mburu kay da ngay lekk ba daw moom. Sëriñ.
Am naka maa lay ziar.
Lépp jàmm. Joxal booy bi. Jëlal. Am nga mburu yow, am nga café? Kaay am café.
Café du day waay, andi café.
Xaaral tufu yi, xaaral tufu yi. Xaaral yàpp yi, bu leen dem.
Ana seen loolu waay, balaa booy dem.
Yow gars yi. Gars yi, bu leen dem, xaaral tufu yi, dégg nga.
Boy, kay kay kay.
Eh boy, xaaral tufu yi, dégg nga, bu leen dem, xaaral tufu yi.
Boy Cheikh, yàpp am na fi, yàpp kay ñëw lekk. Yàpp am na fi de. Xar xar.
Ñëw leen boy.
Ba mu yàpp bëri doo ko topp.
Baax na jóg.
Bëri palaat yi mën naa jege de.
Ah.
Palaat yi mën naa jege de.
Waaw. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Baax na.
Waaw, xaaral mu doon la wala baax na.
Baax Jox jox ndawal bi sax dafa bëri.
Jigéen. Dina wàcc.
Ndawal Bee moom.
Non, boobu dañ ko dugal bële. Dugal boobu. Waaw, léegi. Léegi xaaral ñu yóbbu ko. Ana jigéen ñi ñoom tamit nañu war a ñëw.
Ana ah ci laa laaj sama ah.
Waaw, kaay leen. Eh, Boubacar. Boubacar.
Serigne.
Waaw.
Def na erreur de, soo leen ne ñu jël dañuy.
Jël ko yow. Waaw.
Mburu matul.
Aja jox leen ko ñooñu na ba xool. Kaay kaay indi fii kaay. Tegal ko.
Eh, toog leen.
Kaay kaay.
Waaw.
Waaw, ñëwal ñëwal.
Maa ngi jël bu yàgg.
Eh, def leen ndànk, bu leen ci bëre.
Ñëpp day am. Xoolal boy, jubal jubal ne xool na ñaar boy, jubal yow bàyyi boy toog. Taxaw leen.
Waaw.
Grand grand, taxaw leen, ñëw leen.
Nëbbu faaye.
Alors ngeen gis nag noonu ñu ngi ci seen reportage toujours Ndogu Moulé. Ngeen gis xale yi, macha Allah, ñu ngi ci tufe bi. Donc loolu mu ngi xewoon depuis démb ci Laylatul Xadar bi. Tufe bi nag la ñuy servir ba léegi, xale yi ñu ngi leen koy servir, macha Allah. Ñu ngi ci vraiment di lekk di xéewlu, mu nekk lu am am solo. Ngeen gis noonu, xam naa dama leen di dégg sama micro rek, laaj leen lu ñu xalaat ci loolu. Alors ngeen nekk ak ñun toujours ci TMS TV, di télévision bi nga xam ne mooy feeñal lépp lu nëbbu, làmb ko njëriñ. Waaw gars yi, na ngeen def? Ñu ngi leen di ziar.
Waaw, sant nañ ba.
Tey Loo wax ci tufe bi?
Jàmbaar. Ah, alhamdulilah, sant ma. Waaw, maa waaw. Yal na Yàlla yokk xéwal yi rek.
Amiin, amiin. Looy wax ci Thierno Moule?
Thierno daal, yàlla na ko Yàlla fay rek. Ñun amuñu fayam, Yàlla moo am fayam, yàlla na ko Yàlla fay.
Tufe bi day fay de.
Waaw, yii day fay.
Ah.
Ñu ko togg. Tam ñu ko togg.
Ñi ko togg de xaw nañ fi sori, mais macha Allah. Alors kontaan si yéen rek. Ngeen gis ni alors ñu ngi gars yi ba léegi ñu ngi ci tufe bi. Alors gars yi, na ngeen def? Lu ngeen wax ci tufe bi? Non, caméra bi jëlu la. Looy wax ci tufe bi?
Neex na trop. Moom, macha Allah, neex na trop moom, waaw.
Alors kon ñu ñëw ci booy yi. Booy, lu ngeen wax ci tufe bi?
Waaw, neex na kay. Neex na, saf na sap grand.
Voilà, lu ngeen di wax?
Ñu koy ñaanale. Yàlla na fi yàgg te wér.
Alors jaajëf. Kon ñu nekk toujours seen reportage Ndogu Moulé. Ngeen gis na gars yi ñu ngi ci tufe bi, macha Allah. May laaj xale yi. Alors booy, ñu ngi leen di ziar. Lan ngeen wax ci tufe bi?
Ah, sant rek, macha Allah, li moom dal jàmm la moom.
Lu ngeen wax ci ndogu bi tey?
Ndogu tey moom, waaw, kontaan nañ bu baax.
Lu ngeen di wax ci Thierno Moule?
Thierno dañ koy remercier rek, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te may ko fan wu gudd.
Amin, amin, jërëjëf. Alors vous êtes toujours dans votre reportage Ndogu Moulé. Donc vous voyez, donc les jeunes sont en train vraiment, vraiment de manger ce qu'on appelle touffé en wolof. Donc ils sont vraiment contents donc de Thierno Moule Sow. Ils remercient le khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle. Alors c'était donc votre reportage Ndogu Moulé qui a eu aujourd'hui, ce donc vendredi 7 mai 2021, avec la TMS TV, la télévision qui montre toujours ce qui est caché. Alors mu nekkoon seen reportage Ndogu Moulé. Ngeen gis na xale yi noonu ñu ngi tufe bi, macha Allah, di kontaan, di sant, di gërëm Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle. Alors donc mu nekkoon tey donc 7 mai 2021, tombeek jour bi nga xam ne moo di lendemain Laylatu Xadar bi nga xam ne moo amoon démb. Ba léegi yéen a ngi gis tufe yaa ngi ni ñu tàngal ko di ko jox xale yi, ñu kontaan trop, di ñaanal Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle. So that was your broadcast Ndogu Moulé. You see then on this very Friday, the 7th of May 2021. You see then the guys, the boys are very happy, praying for Thierno Moule Sow, the Khalif General of the Jinns, the king of all the kings. You see then yesterday we were here. Sorry, yesterday we were here for the Laylatul Qadr, and today we're here again for the Ndogu Moulé. And then you see the tufes in Wolof that are being given to boys who are so happy and praying a lot for Thierno Moule Sow, the Khalif General of the Jinns. So thanks following us every time on TMS TV, your favorite channel, the channel showing every time what is hidden. So thanks also for your faithfulness.